Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi ci Sunugal 24. Léegi léegi li gën a fës.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, ñaari nit daal dinañuy ñàkkaat seen bakkan ñeel Covid 19 bi. 110 positif la ñu daal di am tey, juróom ñetti nit nekk cas grave. Ba tey ci wàllub coronavirus la ñuy desandi ak rapatriement sénégalais yi nga xam ne dañoo bloqué ca France. Vol bu njëkk bi nag daal dinay yegsi niki tey. Ousmane Sonko daal dinay yàq lu mel ni xeme njiitu réew mi Macky Sall. Moom sax daal dinay fësal ci jano ba mu doon amal tey ne Macky Sall lu France def rek mu daal di koy def, mel ni France mooy buum di bumi fii ci sunu réew. Ba tey wàllub flagrant délit la ñuy wax ak ki nga xam ne dañ ko tëjoon kaso, muy Karim Xrum Xaam. Gannaaw bañ koo tegee mandat de dépôt, daal dinay jàkkaarloog juge bi. Moom Karim sax, ki nga xam ne mooy procureur bi daal dinay sàkku ñu tëj ko 3 weeru kaso. Danañ ci dellu si ci nu mu gën a yaatoo. Ca Rufisque, benn jaaykatu soble moom la ñu jam, ba tax na nag jaaykat yi mer ba futtu la ñu def, doon taal foofee ay pneu. Wax ci lu ñeel gone yi nga xam ne dañ leen a rendi woon fële ca Touba, Papa Bar Touré daal dinañ koy jàpp. Moom mi leen nag moom moo nekk seen wayjur bu góor. Yaatal ak faram-fàcce gi léegi léegi lay doon.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci yaatal ak faram-fàcce xibaar yi. Nañ leen ko junjee woon ca bopp ba, Sénégal daal dinay amaat ñaari nit yu ñàkk seen bakkan, yóbbee limu ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci 21 ñeel wàllub Covid 19 bi. Lu ni mel nag, directrice bi ñu dénk wàllub wér-gu-yaram bi moom moo ko xamle, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Mu ngay xamle nag ni benn góor la bu am 75 ans, bàyyeekoo ca Touba. Keneen ka nag niki tey ji la ñàkk bakkanam ci ay 3 heures du matin fu fii ci l'hôpital Fann. Moom mi leen nag ca Ngor la dëkk. Juróom-ñetti cas grave daal dinañ koy am. Ñoom ñi leen nag jamono ji ñu ngi réanimation hôpital Fann ak hôpital régional bu Ziguinchor. Tey jii nag ci 910 tests yi nga xam ne daal dinañ koy amal, 110 yi ñoom ñoo dellu si positif, 102 yi nekk cas contact, 8 yi nekk transmission communautaire, maanaam kenn xamul ana kan moo leen wàll. Ñett yi nag ñu nemmeeku ko ca Médina, juróomi ca Touba. 40 patients daal dinañuy wér, maanaam testé nañ leen positif, wàcc nañ leen ñu ñibbi seen kër. Kon nag ba mbas mi duggee ci Sénégal ba néga ni lim gi toll na ci 2105 positif, waaye nag lu toll ci 782 wér nañu ba ñibbi seen kër, 21 daal di ñàkk seen bakkan, kenn ki ñu delloo ko ca réew ba mu jóge woon. Lu toll nag ci 1301 cas ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi ñu leen suivre. Rapatriement sénégalais yi nga xam ne nag dañoo bloqué ca France, vol bu njëkk bi nag daal dinay yegsi niki tey jii nii. Ñoom ñi leen nag gannaaw ba ñu bloqué ndax mbas mi nga xam ni moom moo laal àdduna bi yépp, niki tey jii nag ab avion bu njëkk daal dinay yegsi ca aéroport Blaise Diagne. Ñoom ñi leen nag wàcc si nañu ci guddi mardi gi la ñu mujjee daal di yegsi. Mu nekk nag vol bu njëkk bi nga xam ne jagleel nañ ko ñi nga xam ne dañoo bloqué woon fële ca France, waaye nag jamono ji yóbbu nañ leen quarantaine, suñu sukkandikoo ci RFM mi nga xam ne moom moo joxe xibaar gi. Njiitu réew mi Macky Sall dafa daal di abandonné li nga xam ne moom mooy responsabilité am, sunu sukkandikoo ci Ousmane Sonko. Kàddu yi leen nag njiital Pastef mu ngi ko yëkkati gannaaw ba muy janook askan wi ngir wax tolluwaayu virus bi ak it dogal yi nga xam ne nguur gi daal dina koy jël ñeel wàllub Covid 19. Moom mi leen nag am na mbir yu bari yi nga xam ne Àndu si, ndax jamono ji njiitu réew mi Macky Sall dafa mel ni rek xamul fa mu jëm te dafay deltoo gannaaw, te conséquences yi askan wi rek ñoom ñoo koy dund. Sunu sukkandikoo nag ci moom président Ousmane Sonko, njiitu réew mi Macky Sall jëfewul lu dul ay digle France. Bu France ne faaw ñu affronter virus bi, moom it dafa naan faaw ñu affronter virus bi, mel ni rek kuy copier lu France def rek mu daal di koy def. Kàddu yi le Ousmane Sonko moom moo ko daal di yëkkati. Ñu dem ca tribunal bu Ndakaaru ak flagrant délit bi nga xam ne nag Karim Gueye alias Karim Xrum Xax moom lañ fa doon àtte. Moom mi leen nag, gannaaw bañ ko tegee loxo daal di koy tëj, lañ koy toppee rek mooy dafa doon yee fitna ak outrage ci benn agent. Sunu sukkandikoo nag ci accusation yooyu, moom nag daal dinañ koy atte niki tey ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, gannaaw bañ ko tegee mandat de dépôt niki lundi bi ñu génn. Procureur ba nag daal dinay sàkku ñu tëj ko 3 weeru kaso, gannaaw moom dafa bëggoon a yee rébellion waa Léona Niassène ca ba muy yëkkati kàddu ngir ñu ubbi li nga xam ne moom mooy jumaa yi. Ki nga xam ne nag moom mooy layookatam di maître Khoureychi Ba, moom mi leen nag mu ngay xamle ni histoire daal dinay jox Karim Gueye mi dëgg, ndax njiitu réew mi Macky Sall daal dinay tijjiwaat li nga xam ne moom mooy jumaa yi. Kon nag mu ngay sàkku rek ñu bàyyi client am. Ca Rufisque la ñuy daal di dem, foofee nga xam ne benn jaaykatu soble la ñu jam. Lu ñu mel nag moom moo tax commerçant ya mer ba futtu doon jaamaarloo foofee ca marché central bu Tëngéej. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy way takk-der yi ñëwoon nañu, ba tax na nag ab jaamaarloo gu metti doxoon na ci seen digg ak commerçant yi nga xam ne dañoo baare woon route nationale bi, taal fa ay pneu. Lu ñu mel nag, xibaar yi ñu ngi ko jotee ci i rajo mi nga xam ne nag moom moo ko daal di fësal. Ñooñee di commerçant yi dañoo mer ba futtu gannaaw ba ñu jamee kenn ci ñoom doon jaaykatu soble. Moom ñoom commerçant yi sax, loolee moo taxoon ñu daal di mer ba futtu doon attaqué doomu kenn ki nga xam ne surveillant la ci marché bi, bëggoon ko songu, waaye nag takk der yi ñoom ñoo ci daal di taxaw. Sapeur pompier yi aussi ñëwoon nañu ngir daal di fay lakk-lakk bi nga xam ne moom la commerçant yi doon def ak pneu yi nga xam ne taal nañ ko. Mbokk yi, dañuy jeexalee xibaar yi nag fële ca Touba, fa nga xam ne nag xale yi nga xam ne dañ leen rendi woon, jàpp nañu ki nga xam ne moom la ñu njott ne moom moo ko def, muy wuyoo ci Papa Bara Touré. Police daal dina koy teg loxo. Ñaari gone yooyu nag di wuyoo ci Baye Daouda Touré, amoon 2 at, keneen ki Serigne Mbacke Medina Touré, amoon 3 at. Dañ leen rendi woon 20 fan guddi 26 jàpp 27 ci weerub septembre 2019. Seen wayjur bu góor Bara Touré moom la ñu njott ne moom moo def lu ni mel. Dik daal dina koy teg loxo, lëkkale seeg commissariat spécial bu Janatu Mawa. Sunu sukkandikoo nag ci RFM mi joxe xibaar bi, lu ni mel nag bi lépp faat bakkan ñaawteef bu nga bi nga xam ne defoon nañ ko foofee ca Touba. Waaye nag police daal dinay wàcce woon na ay jumtuwaay yi war def ay prélèvement yi nga xam ne nag yónnee woon nañ ko ca Bordeaux fële ca France. Résultat yooyu sax daal dinay ñëw ba ñu daal di koy méngaleek yi nga xam ne am nañ ko fii. Loolee nag moom moo waral ñu daal di jàpp ki nga xam ne mooy seen papa di wuyoo ci Bara Touré. Moom nag mareyeur la. Ci fàttali rek ne interné woon nañ ko sax l'hôpital gannaaw bi gone yi faatoo. Moom mi la nag dafa bëggoon a xaru, bëggoon nag rendi boppam. Moom nag jamono ji moom la ñuy jàpp, moom la ñu toppee ne moom moo rendi ñaari doomam yu góor yooyu lee. Mbokk yi, lii la ñuy jaaree rek daal di ndar kepp xibaar yi. Xibaar yi dina dikkaat suba incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.